Cheikh Ibra Faty ak Serigne Touba. Diggante boobu nga xam ne ba wëllëre dalee am ci àddina ba tey, benn wëllëre ak benn ànd bu mas a jege loolu mësta am. Ba ko sunu boroom ne sana suddu adudaka bi axiika, te loolu waxoon nañ ko Seydina Moussa. Wante Serigne Ibra Faty ak Serigne Touba seen diggante benn diggante musta mel noonu. Royukaay la, dafa gëm Serigne Touba, bëgg ko, ragal ko, doyloo ko, musu ko diingat, musta werante. Bi nga xamee ne sëriñ bi yëg na ne tubaab yi ñu ngi koy woo, te fekk booba ñiy rambaaj ñoo fexe ba convocation yi ñu yónni sëriñ bi ñu denc ko. Bi ko sëriñ bi xel na tee, mu ne ko demal laaji ba xam loolu nu mu dem. Am ci bokk yi ak taalibe yi ñu ko xelal moom maam Thierno ne ko fi nga jëm day Ndar la, dañoo doon niti àddina, fexe woon ba am col gu rafet goo xam ne dana dëppoon ñoom day baaxoon na ci. Ndekete sëriñ daan koy yëg ci mu toog. Bi mu lijjantee ne moom maam Thierno bëggut dara, waaye fexe na ba àbb. Bi ko sëriñ bi yëgee mu woo ko mu ñëw, mu ne ko yëg naa li ngay fexe, waaye boo demee sa col gii nga daa nekkee man muy ay sagar, boo demee sol ko ci laa def tàggat gi may tàggat tubaab. Te ni ko sëriñ Tuubaa waxee woon ba mu àggee, moom jéemu ko def dara, dafa jawale rek kër gouverneur ci bëccëg. Bi mu àggee mu taxaw ci bunt bi, fekk gouverneur une heure jot na muy signé ay courrier, volontaire am dafa féete bunt bi, mu seen garde bi di waxante ak maam Thierno, mu xëccoo, mu woo garde bi mu ne ko kooku ku mu ne ko kooku de dafa wax ne mooy rakki Serigne Touba. Ginnaaw nga xam ne nag ñoom booba mbirum sëriñ bi rëy na ci ñoom, mu daal di ko ne wutal ko fu mu nekk, bu ma gontee woo ko. Bi ñu ko wooyee ba mu ñëw, yàqkat yi dikk jéem a def lu ne, waaye gouverneur def leen ne kii ak sagaram yi mu sol lu mu wax dëgg la, ndax gisuma lu muy ragale ci àddina wala lu muy dabooti ci àddina, kon lu mu wax dëgg la. Nga gis li sëriñ bi ne woon sagar yi ci laa def tàgg bi, bu sol woon ba jekk rek lu mu wax duñ ko gëm. Mu deseti leneen, te loolu des koo war a wax, muy soxna Faty Issa diggam ak sëñ Touba. Man de li ma xam ci histoire Sëriñ Touba mooy ki gën a gëm sëñ Touba ci àddina mooy soxna Faty Issa Diop. Na mu bëggee sëriñ bi, na mu jàppe sëriñ bi, loolu lépp ci ngëm gi lay wax. Sëriñ bi dafa am 5 at yoo xam ne kenn xamul ci moom dara. Tubaab yi bind benn lettre def ca ne sëriñ bi nekkatul ci àddina, yónnee ko Maam Mor Jaara. Fekk booba Maam Thierno mi ngi ci Daaru Manaan fi ko Sëriñ Tuubaa bàyyi. Sëñ Mor Jaara di bàggante diggante Mbakke ak Daaru Manaan, fekk soxna Faty Issa ma nga bi kuyti kuyti yi baree, mu ñëw ne Maam Thierno man de damaa gis fan yi yëpp ngeen di gisee ko bàyyi te man xawma lu ngeen di wax lu mu doon. Mu ne ko neexul ba neexul de, waaye sa xarit ba sa doom ja moom lañ wax ne moo fi nekkatu. Te it neexut a weddi ndax monsieur sutu yóbbu kenn ñoom tubaab yi mu dellusiwaat, te it dund bu ne dafa am fu mu yem. Kon warees naa mën a gëm booba loola, waaye ba mu des soxna Faty Issa. Ñu bari ci kilifa yi ngeen di dégg gëmoon nañu xibaar ba bay tàmbalee sakk pexe, ñu teg nañ seen jë seeni moroom wàññi leen, ku ne xalaat li nga xalaat. Mu ne maam Thierno fii ne gëm nga xibaar bi, mu ne ko waaw, mu ne ko bett na ma de, sa mag jooju nga xam ne siburu si ko daa dal daf koo dal bis, te siburu soosu ci la Serigne Touba taalifoon Matlabu Chifa yi. Bi muy def Matlabu Chifa yi nita ne fi wetam muy wax kooku di bind, waaye booba sëriñ bi tawat ji nekk na ba mënatut a yor xalima ak dara. Moo tax mu naan wa ashtaki ilayhi ma min ad-darar qad massani hatta arani muhtadar. Booba nee na mu ngi ci waa ji génnaa bi. Nee na mu wax ma ni ma toggal ma laaxub gerte.
Soxna Faati Isa mooy wax. Bi mu ko defaralee sëriñ bi, sëriñ bi bi mu ci jëfandikoo amuk tal, amuk dal tane. Nee na mu ne ma waxal loo bëgg ma defal la ko. Ma ne ko man bàmmeel laa ragal. Mu ne ma xanaa su ma la ci dugalalee sama bopp danga ca ñeme. Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaw, déeguma di xoole te moom lu mu wax def ko, ñu naan leen génn na addina ngeen di ko gëm, waxuñu dëgg. Mu ne ko te boo ko sàkkoo gis ci guddi tey gi danga ko gis. Keroog ña fekk jotaay ba wax nañu ne dégg nañu maam Thierno du wax ak sëriñ bi. Loolay Sëriñ Tuubaa nekk Gabon ba ñibbi si 1902, am Daaru Manaan 6 weer, ñu exilé ko Mauritanie ba 1907, mu soog a dem Thiéyène. Sëriñ bi soog a yónnee woolu soxna Faati Isa. Ba mu déggee woote bi def ne damay faatu ji rek, la mu waxoon la bëgg a def. Bi mu dikkee Yàlla dogal la xew-xew, sëriñ bi moo jógal boppam toppatoo. Bi nga xamee ni dugal nañu ko ci biir, sëriñ bi dane na ñëpp dànd. Moox soxna si, moox soxna si, mu ne leen su ngeen séenee ma yëkkati sama loxo ngeen dellu si waat. Mu def la mu waxoon, loola soog am. Kon nag xibaar bi ñëpp gëm, ka ko gëmit moo gën a gëm Sëñ Tuubaa. Waaw, foofu laa ko teg. Loolu mooy maam Thierno Birahim, sunu maam, sunu royukaay, ak soxna su tedd soosu di soxna Faati Isa Diop. Mu ñëw ci Serigne Touba. Serigne Touba nag buñ ciy waxtaan, duñu waxtaan ci lislaam, ñoo ngi waxtaan ci li wuutale Serigne Touba ak ñu fiy dégg, waaye la yemale Serigne Touba ñëpp loola duñ ca wax. Ndax innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati wal qaanitiina wal qaanitaati wassaadiqiina wassaadiqaati wassaabiriina wassaabiraati walxaashiina walxaashiaati walmutasaddiqiina walmutasaddiqaati wassaa'imiina wassaa'imaati walxaafidiina furuujahum walxaafidaat wazaakiriina Allaha kasiiran wazaakiraat. Sëriñ Tuubaa nee na lépp lu yàllay santaane te ma di ko defandoo jigéen, man du ma yem foofa. Yooyu ma lim yëpp góor ak jigéen a fi yem, te loolay lislaam. Foofee nag la Sëriñ Tuubaa tàggoo ak nit ñi, ñëw ci fi nga xam ne rijaalun, loo xam ne bu ko sunu borom di wax danaan rijaalun, foofu la Sëriñ Tuubaa ñëw. Laa tulhihim tijaratun wala bay'un an dikrillah. Min almuminina rijalun sadaqu ma aahadu Allaha alayhi. Almujahiduna fi sabilillah, mujahidatun fi sabilillah. Kenn dëgg dafa am lu jigéen mënut, gone mënut. Foofu fa la Sëriñ Tuubaa tàmbalee di liggéeyal Yàlla. Murid yi itam tànn gi Yàlla lañu ci biir lislaam, ndax jiwu ñu ngi koy tànne ci gerte gi ñu xolli, waaye buuse dafaa ne, xar ne fa, lu dul sax ne fa, lépp ne fa. Waaye jiwu nag, jiwu Yàlla ci lislaam ñooy murid yi. Moo tax mu ne man yartadid minkum an diinihi fa sawfa ya'ti llahu bi qawmin yuhibbuhum wa yuhibbuuna azillatin ala almuminina aizzatin ala alkafirin yujahiduuna fi sabilillah wala yaxaafuuna lawmata laa'im. Loolu nag li koy maye mooy zalika fadlullahi yutihi man yasha. Loolu mooy taalibe yi, dañuy nit ñu bëgg Yàlla, Yàlla bëgg leen, Yàlla jaral leen lu ne, lu ne ñu di ko def te Yàlla tax. Te it buñ ko ragal. Yujahiduuna fi sabilillah wala yaxaafuuna lawmata laa'im. Loolu nag li koy maye mooy zalika fadlullahi yutihi man yasha. Loolu mooy taalibe yi, dañuy nit ñu bëgg Yàlla, Yàlla bëgg leen, Yàlla jaral leen lu ne, lu ne ñu di ko def te Yàlla tax. Te it duñ ko ragal coow, duñ ko ragal mbam, ndax murid du ragal coow, coow koy yëgg fu coow amee yoon yokk. Kon loolu mooy Serigne Touba, loolu mooy taalibe yi. Ñi nga xam ne nag dañu leen di tudd Serigne Touba, dañoo war di waxtu wu nekk di ko delloo njukkal. Am na loo xam ne de xel war na cee dem, nga am lépp ba ku ko mën a am day ñëw ñaan la ko, yalwaan la ko, nga sarax ko ci. Nga sarax nit mu duy ci ay battoom, won la gannaaw nga gis muy fees, Nga fàtte ne yaa ko ko sarax, toppaat di ko yalwaanaat ci la nga ko sarax woon. War nañ koy wattandiku. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.